Seexul Xadim, billahi wallahi taala, dama ne ko Diop doo.
Mais lu Diop bëree tey, lu Diop bëree tey.
Mais man maa ko conseillé loolu. Ku njëkk a songu yaay daanu tey ci combat bi. Ma ne ko Diop, mu ne ma waaw. Ma ne ko pare nga, ma ne ko mais Mor moo ñu gën a pare tey ci lambu ji. Mais dinaa la jox loo xamante ne tey boo bëggoon daane sa bopp tey doo daanu ci lambu ji. Barke yonent Yàlla.
Abu foo teg Mor moo leen gën a pare.
Non, xam nga lu waral loolu noonu? Parce que lamb ku ne dañ koy nangu. Ba pare kenn ko bañal li mu yor. Ñi ko ngemb dëgg la, ngemb nañ tey Mor. Mais ak lu mu noon a xew tey Diop daan. Mbër yi ma fi indi yëpp kenn daanu ko. Siteu daanu ko fi, Baye Mandiaye keroog daanuwul. Booy bi tey mu ne ko sama dernier combat bi ma fi seen indi.
Mais Xeex bi tey, xeex bi tey.
Du ma indi mbër muy daanu. Xeex bi loolu.
Ñëwal, ñëwal Abu Sefa wala la ñun.
Waaw, xeex bi mu xeex tey c'est logique la, parce que Mor il faut que duma ko tuuti. Dañ ñoon Mor moo ko doole, Mor moo ko man, lu tax Mor daanu ko?
Mais ñoom ñaar ku nekk dafa yóbbu deux sa morom deux fois.
Waaw, parce que dañ ne Mor a ko man, Mor ëpp doole, lu tax Mor daanut?
Mais victoire bi ni mu amee li yéen a ngi koy kaas.
Yàlla non, non.
Dama kaa dóor ba mu daw. Avertissement
Non.
Lu la wax dóor dóor ba mu tëdd. Dama kaa dóor ba mu daw, yóbbu ko ardo deux fois.
Lamb la.
Duma ko muy Mor tapet la.
Li ma waxoon gars yi rek.
Billaay mu tëbëre.
Barke Seydina Mohamed. Man Abu CFA du ma indi fii mbër muy laal suuf.
Incha Allah.
Waaw, nice.
Maa lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Ngeen bëree.
Waaw, noonu la lamb. Waaw, lamb mënoo daan ñëpp. Lamb da ngay daan ñi ci jël yu gaaw, daan ñi ci jël yu yéex, daan ñi ci avertissement. Loolu am ci lamb.
Mais tey ba ngeen ñëw préparé woon ngeen ni lamb ji mën naa jeex.
Waaw, xam naa ne fii lay jeexe parce que moom.
Yow xamoon nga ko.
Waaw, xam naa ne damay am victoire ci avertissement. Ndax xam naa ne moom li ñu yaakaar ne ci moom maa ko andi, du ko andi tey.
Lan lañ yaakaaroon tey ngeen?
Dañoo yaakaar ne moom daa am gàllaaj. Gàllaaj jëm gépp fu mu doon dem di am gàllaaj. Dama fa dem dugg nangu ko daaneel tuur yëpp door a bëri. Barke Sëñ Fallu.
Tey waa Bawol ñëpp ñëw jege.
Waa Yëmbal ci jëmi boppam. Waxuma waa kese de, ak waa Yëmbal gi mu dëkk.
Kon da ngeen li njaa.
Barke Serigne Bamba Mbacke.
Tey da ngeen
Noo ngi sant Kanté bu baax a baax a baax. Kanté bu Diop 2. Noo koy sant, moo jaay Diop 2. Barke Serigne Bamba moo ko jaay. Defe Yàlla. Xaalis bu bari lañ ko jox.
Kanté moo jaay Diop 2.
Ñaata ngeen ko jox?
200 000 lañ ko jox. 17 bu seer Colobane. Mbër mu mën a bëre Colobane. Mbër mu mën a xeex Colobane. Ñun ay mbër lañ. Barki Alxuraanul Karim, roi des arènes day dugg ba incha Allah, te Mor Kanka da ko fay dugal.
Macha Allah.
Mor seul. Mor partout.
Macha Allah. Touba dama ko fekk Touba ànd ak ki nga xam ne mooy Karamba, mu teral ñu, mu amoon bésam. Papa, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Yow dama laa xam.
Dëgg la.
Xam nga ni ku la xam la.
Dëgg la.
Dama laa fekk sa dëkk.
Dëgg la.
Papa, tey Fallou Ndiaye moo ñu woowoon. Ñun ñu Diop 2 Mor Kankang. Loo ñuy analyser bés bi, ñaari xale yi ñu bëri?
Waa, sant Yàlla, ñaari xale yu am sutura lañ. Ñu Yàlla baaxal lañ. Ndax tey boo xoolee seen làmb ni mu jeexee, nga xam ne ñii am na lu Yàlla def ci ñoom. Ndax amaana tey mënoon nañoo ñëw am ko ci ngembam laal suuf. Waaye tey jom ji ñu wane ak ngor gi ci la leen Yàlla suturaale ak li topp seen ginnaaw ba làmb ji jeexee nii. Sant nañ Yàlla nag ba nga xam ne ki nga xam ne moom lañ yéene woon ndam muy Mor Kankang, Yàlla defal na ko ndam.
Da ngay moom Mor nga indi woon tey.
Moom laa doon ñaanal Yàlla, waaw.
Macha Allah. Tey Yàlla, mais li tax nga indi Mor ñëw rek toog?
Waaw, parce que Ragal féete day xañ a wërsëg.
tey bagage bi moo laaj loolu.
Nit du tricher. Fi nga féete, féete fa rek. Amul làqatu, amul def dara. Waaw, loolu la rek.
Mais ni làmb ji jeexee nii, yaakaaroon ngeen nga ko?
Non, man moom ndam laa doon ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko. Xam nga ki ngay ñaan nu mu la may rek noonu ngay jëlee. Sant Yàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sa.
Jërëjëf.
Merci.
Sant bépp Bawal, barke Alxuraan.
Kon lan
Tey bu ñu daanoon, tey bu ñu daanoon, maa ngi sant kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ñaanal nañu Mor Kankang te mosunoo ñaan ci lamb. Combat bi Bawol gépp a ci dugg. Barke Seexul Xadim, da daan métti, mais Mor Kankang. Non, li tax ñu réagir, li tax ñu réagir, xam nga Bawol Bawol kenn du leen jam naa ni, kenn du leen jam naa, te dañoo yor dereti gor yoo xamante nii, barke Sëñ Tuubaa Mbakke, li ñuy bañ mooy maa la ëpp lii, maa la ëpp lii. Combat bi sëriñu TikTok yi, sëriñu Diop 2 yi, ku ne gën nga ne combat bi 2 minutes lay am. Mor Kankang bu songee dañ koy suruxal. Billaahi wallaahi, fu nu xam woote nañu fa. Ay kilifa yoo xamante ni mosunoo ñaan ci lam ñoo téye seen kurus. Ne ma lu mën a xew avocat yaa tax ma ciy jàpp, lu mën a xew ginnaaw Mor Kankang du laal suuf. Barke Seydina Mohamed.
Reer mënoo daan Mor.
Defal ma cere, siimal ma ci faay, dooli ma ñeex, tàngal ci bërigo bi naan. Dafa feeñ fii. Barke Seexul Xadim, ñun dañuy siim lu cere. Di taaj ndekki, di taaj reer. Demuñu may ga, demuñu fee. Bu ñëwee bokk fii. Am na ndaal njàq li, xanaa gisoo ma dugal ko. Babacar, li may lancé dafa am affaire, dafa am solo. Babacar, lii gëneel ma ko ngir Yàlla. Bawol Bawol bi, surtout ma tiktokeur yi. Ñun Bawol, xale Bawol, dañ noo xam ci wax ju rafet.
Xam ñu ci wax ju joo xamante ni luy boole la. Ngir jëmi sëñ Tuubaa, bu leen kenn yëbu ci ay saaga ak ay wax ju ñaaw. Bawol bawol xamul lu ñaaw. Te ñu Fallou Ndiaye ku yëkkati ay millions fay la ko, kooku bëgg na la. Fallou Ndiaye bëgg na Mor Kanka, rakam la. Deret bu demoon bay faral Jóob Jóob, barke Seydina Mohamed, dereti gor ne ko puus, ne ko ku kii mu bàyyi dem faral.